Xam ne dañ koo jiital suñu réew yi, lenn rek moo mën a nekk. Benn, day sàmm intérêt tubaab yi. Su fay fekkee dafa nar a jëm feneen, système bi da koy éjecté. Moo xam fu ñu ko mën a jaarale, moo xam coup d'état la, wala moo xam fexe ba jaxase kooku waa réewam. Su fekkee ne yeew wuñ ci lu xew ba waa réew ma taxaw di ko kaasaka di ko wut a xeex ba keroog mu fiy jóge. Te fekk ne suñ ko xeexee ba jëlee ko fii it, kuñ fi indiwaat ku ne it ci waawu ña ca ginnaaw lay doxaat. Kon fexe ba dagg cordon bi dox suñ digganteeg tubaab yi ba set wicc. Fii ak loolu amut, fii ñu jóge ñun, fii ñu taxaw nii, duñ fi jóg. Te loolu luñ war a xam la, xam gu leer. Suñ ko xamee rek, lu baree baree bari day mën a soppeeku. Ndax suñu réew yi, liñ ñuy wax, moo xam ci histoire di ñu ko jàngal ci école yi, lu ci ëpp du dëgg, lu ñu sos la dañu ko wax.
Alors, jaar-jaaru Sénégal, ni ko jaar-jaaru pays africain yëpp, jaar-jaar la boo xam ni li fekk leeraluñu ko, waxuñu nit ñi fi ñu jóge, duñu xam fi ñu jëm. Parce que lii ñu yore muy état yi nga xam ni dañu ko jële ci colonisation bi, alors duggagul ci bopp nit ñi. Ñu bëri dañoo yaakaar ni état bi moom ma ngay def ay affaire am, waaye ñun ñi ngay def suñuy affaire. Ce qui fait que jàppoo bi nga xam ni moo war a am ci état bi, mu war a mën a diriger nation bi, lëkkalikoo boobu amul na mu war a amee. Ba tax na lu ëpp ci waa réew mi, état mooy limousine bu noir, mooy cravate, mooy lakki tubaab.
Ko jëlee.
Xam nga, réew bu fekkee ne lakk ba nga xam ne moom la ñuy diriger réew ma, asaka réew ma moo ko dégg. Xam nga kon Dafa mel ni asaka réew mi ngay waxal.
du dem. Wér.
Moom la waa gouvernement bi di waxal, moom la waa assemblée di waxal. Alors donc ñi ci des dañu mel ni bokkuñu ci réew mi. Bu ñu leen beree nag, ñoom ñu toppatoo seeni bopp. Xam nga, ñu bëri tey jii bu 4 avril jotee dañuy génne discours de Gaulle: "Si vous voulez l'indépendance, prenez-la." Sénégal yu bëri dañuy jàpp ne jamono jooja ci la ñuy jël indépendance, mu daal di jeex.
Loolu.
Du loolu, sori nañu foofu.
Ah.
Waaw.
Déet waay, xabaar nu.
Xam nga, bi De Gaulle waxee loolu, De Gaulle mi ngi fi ñëw 26 août 1958. Bi mu ñëwee wax loolu ba noppi, Valdiodio tontu ko. Li ko Valdiodio tontu mooy li nga xam ne moom la pays africain yi décidé woon ca Cotonou.
Mooy indépendance immédiate.
Immédiate. Mais li Sékou Touré wax, loolu la Valdiodio wax. Mais Valdiodio ni mu ko waxee, waxi avocat la. Mais Sékou Touré waxu syndicaliste la ko waxee. Loolu mooy différence bi. Soo jàngee discours bi, di nga xam ne même chose la. Alors De Gaulle daal di dem, mais teewul ñooñu doon wax loolu 3 septembre, ci 26 août, 11 septembre ñu def seen comité exécutif, daal di décider ne dañuy voter oui.
Li ñu waxoon indépendance immédiate, ñu génn si.
Ñu génn ci ba set ci wicc.
Ñan la woon?
Waa UPS.
UPS moo doon ñoom Senghor.
Waaw.
Ñoom Mamadou Dia.
Ñoom Senghor, Mamadou Dia, Valdiodio Ndiaye bi doon def discours bi.
Cey.
Ak Ousmane Socé Diop. Ña contrôle mooy ñoom Jaraaf Diouf, Amadou Mahtar Mbow, Thierno Ba.
Ñoom Amadou Mahtar Mbow. Jigéen ñi.
Ah, ak jigéen ñi, man sax xaw ma leen bu baax quoi. Mais ñooñu ñoo ci Assane Seck. Ñooñu ñoo ci gënoon fës ci ñu contrôle. Yemuñu foofu de. 11 septembre, xam nga pays yi yëpp, parti comme Sénégal ni mu bëree ay parti nii, 270 parti xaw ma. Afrique noonu la bëree woon ay parti. Parti yëpp nag daal di dajaloo def conférence des partis politiques africains. Ba ñu ko defee, ñu jur benn parti bu tudd PRA, parti du regroupement africain. Parti boobu def congrès Cotonou. Ba mu defee congrès Cotonou, ci lañ décidé ne dañuy dem indépendance immédiate, créer États-Unis d'Afrique, doog a jokkook France nag. Bi ñu waxee loolu, alors De Gaulle dégg ko, xam ne lii gars yi kafuñu. Ci la De Gaulle programmé benn voyage.
Def tournée bi.
Voilà, mooy tournée boobu, looloo koy indi.
Mais léegi indépendance immédiate boobu, De Gaulle xam ni danger la.
Waaw.
Ndax moom tamit jëlul ñenn ñi beddi leen ngir tasale?
Ah si, si, si. Bi mu xamee ne ñii kafuñu, dañ nar a def indépendance immédiate, dafa def programme pour def tournée Foccart.
Jacques Foccart.
Bind na ko ci mémoire am ne ko bul njëkkee Dakar, bul njëkkee Conakry, parce que ñooñu ay tête brûlée lañu. Mu dem Tananarive, dem Brazzaville, dem Abidjan, mu jëkk Conakry, doog a ñëw Dakar.
Fii la mujjee.
Waaw, mais bi mu ñëwee, alors Sékou Touré wax ko li mu koy wax, Valdiodio wax ko li mu koy wax. Mais Valdiodio justement moom moo doon ministre de l'Intérieur. Moo doon assurer intérim Mamadou Dia, qui était président du conseil. Yow su may assurer sa intérim, sa directeur de cabinet mooy bind discours bi jox ma.
Te tubaab la woon.
Jean Collin, Baptiste Colin moo bind discours boobu jox ko Valdiodio. Mais discours boobu moo doon position officielle.
Waaw, mais lu tax
Moo doon position officielle u Sénégal.
Lu tax président Senghor ak président Mamadou Dia newuñu fi woon?
Loolu am na plusieurs versions, mais version bi ñu ci xam daal mooy Senghor dafa bokkoon en tant que grammairien ci comité bi nga xam ne moo war a bind projet de constitution bi. Ba mu jógee Cotonou, dañ ko woo pour mu dem fekki commission boobu pour bokk ci. Dañ ko coopté quoi. De Gaulle daf ko coopté ci commission bi. Léegi waa Cotonou mandaté ko aussi ne ko demal nga joxe suñu position, comme quoi que nous, nous ne voulons pas de ce projet de constitution. Bi Senghor demee, il est avéré que Senghor bi mu demee dafa joxe beneen position bu dul position bi Cotonou décidé woon.
Il avait trahi ses frères.
En quelque sorte, c'est le président Mamadou Dia qui le dit, c'est pas moi.
Léegi entraîné wul président Mamadou Dia tamit si loolu?
Ah kay, président Mamadou Dia taseeg moom, jógee Moscou ñëw fekk ko foofu, ñu dem fi ñuy wax Gonneville-sur-Mer en Normandie. Mamadou Dia moo bind ne moom bi mu ñëwee ne Senghor dégg naa ne promettre nga voté bi. Senghor dafa jooy xattit ne ko ay li yoon maa ko wax, mais dama soxla yow nga ñëw ànd ak man ci loolu. Nee na moom ngir amitié mu ànd ak moom ci loolu.
Ah bon?
Waaw, maanaam daal ñoom ñaar wan ginnaaw la.
Ñoom ñu ñibbisi le 3 septembre. Xam nga 26 août la Valdiodio def discours bi. Ñoom le 3 septembre la ñu ñibbisi. Le 11 septembre ñu am bureau politique. Ñu ni ca bureau politique ba léegi Sénégal wii lay voté.
Ay waay, ay waay.
Li ma la wax nii c'est alors bi ba pare loolu doyul. Bureau politique gu ña PRA bu mag bi. Ñu convoqué ko à Niamey le 14 septembre, c'est trois jours après. Ñu envoyé délégation Senghor, Lamine Gueye, Valdiodio, Ousmane Socé, ñu dem foofu défendre la position du oui.
Position tubaab yi.
Enfin position oui, mooy position tubaab yi.
L'Africain.
Bon, bi ñu demee, ils ont été contrés par les Mbow et les Jaraaf Mais ñooñu amuñu majorité.
Ñoom Amadou syndicalistes yi.
Ñu ñibbisiwaat nag, convoqué waat beneen réunion bu gën a mag. Rufisque le 20. Foofa la parti bi tase. Après ñii ne nag, comme léegi yéen da ngeen di nar a voté oui, ñun génn nañu, on crée le PRA Sénégal. Loolu moo indi PRA Sénégal.
Mais léegi ñun indépendance bi ñu ko amee 1960 ba léegi.
Ay Tunkara, ñun amaguñ indépendance de.
En tout cas, ça c'est ça Notre histoire.
Dommage.
Et ça bu ñu ko xamulee, waxuñu ko, jàngaluñ ko xale yi, li fekk nit demul fortu ci bouquin yi du ko xam. Loolu réew mi nit boo xamul foo jógee doo xam foo jëm.
Ndax waar la quand même.
Mais am na ay historiens yu ko bind.
Ñun ñëpp la concerné.
Am na ay historiens yu ko bind. Am na ay non historiens yu ko bind sax.
Ban historien nga xam?
Roland Colin.
Roland, waaw.
Sénégal notre pirogue.
Dëgg la.
Ablaye Ly, regroupement politique du Sénégal. Mamadou Dia lui-même.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Militant de la liberté ou quelque chose comme ça. Son dernier livre, Mamadou Dia, qui nous a dédicacé d'ailleurs.
Ndeysaan.
Alors ñooñu ñëpp bind nañu ci loolu.
Kon daal suñu politiciens yi.
Tubaab yi sax bind nañ ci Foccart. dans Foccart ci mémoire am
Jacques Foccart tamit.
Tunkara Tunkara, pour confirmer la nax bi, pour seedewaat nax bi ñuy nax ñun déjà ci discours Valdiodio Ndiaye boobu ak Sékou Touré yi.
yëpp.
Ñun li ñu gëmloo mooy Sékou Touré avait dit non.
Waaw.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Sékou Touré dafa wax non.
Non, maanaam comme li ñu maître indil léegi, ne Sékou Touré, li mu wax ak li Valdiodio wax daanaka benn la, ni Valdiodio waxee.
C'est ça.
Moo bokkul ak ni Sékou Touré waxee, mais ñun waxuñu ñu loolu, leneen lañ ñu wax.
Lan lañ wax?
Syndicaliste la, ci avocat la.
Waaw, comme ça, comme di manière de parler yi moo wuute.
Waaw, manière bi rek Mais xam nga foofu ma ñëw fii, Modou, ah.
Waaw.
C'est-à-dire que position boobu Sékou Touré joxe, Valdiodio joxe ko, loolu moo doon position officielle wu Bu africain yi, parce que ca Cotonou loolu lañ décidé woon.
Bu africain yi.
Sékou moom dafa jàllale li ñëpp décidé woon ca Cotonou. Valdiodio it, Mamadou Dia nekk fi bi De Gaulle ñëwee, mu wax ko li nga xam ne moo doon position Sénégal officielle. Waaye position boobu Sénégal da caa génn.
Par le biais de Senghor et de Mamadou Dia.
Et de tous les autres.
Beneen affaire mooy De Gaulle bi mu fi ñëwee dafa gisee ak sëriñ si.
Ak Cornut-Gentille aussi, parce que Mamadou Dia nee na li tax ma doxale noonu, xamoon naa ne bu ñu demee dañuy def comme Niger, ndax De Gaulle dafa ñëw ànd ak Cornut-Gentille mi fi nekkoon, doonoon fi gouverneur, xam réew mi, xam sëriñ si, àndaale fi xaalis bu bëri. Te suñu defoon noonu dañuy def comme Niger, parce que Niger, Djibo Bakary effectivement dafa préparé pour wax non moom tamit.
Moom waaw.
Ñu daal koy taxañ.
Ñu taxañ ko sànni.
Voilà.
Parce que De Gaulle bi mu ñëwee, imam dafa tase ak sëriñ si, ñaan leen ne nañu voté oui pour des ci communauté bi ànd ak tubaab yi. Sëriñ si joxe consigne ne nañu voté oui.
Yéen ñi gàddu pancarte yi di ñaxtu, lii laa leen bëgg a wax: indépendance lañ bëgg, nañ ko jël le 28 septembre. Waaw, indépendance, ñi gàddu pancarte yi di ñaxtu, nañ ko jël le 28 septembre.
Le 28 septembre prochain. Mais s'ils ne
Suñ ko jëlul le 28 septembre, kon nañ def li France bëgg, mooy des ci kilifteefu France.
La communauté franco-africaine.
Kilifay Sénégal yi nga xam ne France lañ àndal te Senghor nekk ci bopp ba, ñoom ñu ne bëgguñoo tàqalikook France, tàqalikoo bu métti. Moo taxoon ñoom ñu wote waaw ngir des ci kilifteefu France, wan ginnaaw moom suñu bopp di indépendance. Dañoo tegaloon ay ndëgg sërëx ñi ñu bëggoon moom suñu bopp. Nguurug France ba mu ñëwee jaar ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi ngir waaw gi ñu bëggoon ñu vote ko gën a siiw, gën a jolli. Moo tax bañ demee ba le 28 septembre 1958 ñu wote waaw ci téeméer boo jël 97 ngir des ci kilifteefu France.